هذا وقد خدمة تقرب عين النبي بأكما تبرم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di jiital ziar gi suñu kilifa, suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare xalifa général des Baye Fall, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziare waale it ki suñu jëwrin wala suñu kilifa gi ñu fekk fii ci barab bi, di sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lum naanal naanal maamam ja, maamam ju baax ja, mu àggale ko, barke borom Tuubaa. Noonu la ñuy ziare waate suñu kilifa, suñu jëwrin sëñ Mbàkke Sarr mi nga xamante ne nii mooy jëwrinu daayira Jaalibatul Maraaxib Xidmatul Xadim, di ko ñaanal bu baax moom it yan wi oyof ci kawam lool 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 lool. Tey nag daara ji ñi ngi fii ci Touba Xataaba, ci kër sëñ Hamzatu Mbàkke moom sëñ Chouaïbou, fii ci région de Thiès. Amuloon fi benn ziar ci moom, waaye ndax mën nañ koo tuddee ziar rek, waaye daanaka mi ngi noonu, ndax ni mu demee suñu digganteeg moom, ni mu demee suñu digganteeg moom la. Ba tax na ñi ngi fii depuis ci soo ak léegi, ñi ngi ko ciy dundal comme ni ko mag ñi daan dundalee ci alxuraan ak xasida. Bu ñëwee nekkaat ci xidma gi comme ni ko Cheikh Fall daan defee, roy mag ñi mu baax a baax a baax, ndax ci soo ba léegi ñi ngi ci xëy ci xidma gi, teewut it boobaak léegi ñi ngi ci alxuraan di am nañ ci nekk ci alxuraan ci xasida yi, di ci dox ci lim bu takkook takk, ci lim bu takkoo takk, ndax mag ñi noonu rek lañ ko daan dundalee. Ndax ku wax ziar wax maam roy mag ñi, ndax ni ko maam ñoom, ni ko mag ñi ñoom maam Cheikh Fall daan dundalee, ñoom maam Thierno ak ñoom sëñ Daam Abdourahmane Lo, niñ ko daan dundalee ci kër sëñ Tuubaa ga, ci daan ko fekk Njaareem, ñii daan ko fekk Gànnaar, ñii daan dem ba Gabon daan ko fa fekk. Ñun nag suñ kilifa gu baax ci nekk fii, ñu war ko mën a dundalee noona, war a mën a roy mag ñi ca noona, ci dundal xasida, dundal alxuraan bu baax a baax a baax, ba pare it dekkilaat xidma, maam nekkaat ci laxasaay gi ba ñàq tooy xeeb nekk ci biir. Noonu lañ ko war a noonu daal la ñuy dundalee suñu ziar. Te it incha Allah programme bi des na ci suba incha Allah ci samedi gi. Noonu la ñuy yendowaatee ci biir barab bi fii ba keroog sëñ bi di ñu di maanaam di ñu ñaanal. Noonu daal lañ koy doxee lépp rek ci roy it mag ñi, tegaat suñu tànk ci fi mag ñi tegoon tànkam. Daara ji nag mi ngi noonu, maanaam principe am lépp ci xidma la ak jàng alxuraan, ndax boo xoolee majeur bi yëpp ay élèves étudiants lañ, am na yeneen kii professionnels yoo xamante ne ñi ngi ci, ak ay métiers, ay kii métiers yoo xamante ne ñi ngi ci, waaye lépp dañ ko maasale, xam ne Sëñ Tuubaa moom lépp, ñëpp kenn ku nekk lépp la nga takkoon nga wàccee ko, dundal alxuraan ak xasida, dundal xidma gi. Te loolu dong ngay taalibe di ñaan bu baax a baax a baax, lépp luñ fi def wala lépp luñ fi jàng, Sëñ Tuubaa fulal nu ko, yokkal nu ko bu baax a baax a baax, ba lépp loo xamante ne ni nal nañ ko mu oyof lool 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 lool. Di ñaan it ñu gën a ànd ak Sëñ Hamza mi, gën sax ci moom dàkk, tey dax tey dàkk ngërëmam, ndax li ko bégal, li ko bégloo dong la ni dàkk. Ndax boo nee Sëñ Hamza ne xasida ne alxuraan, te nit ki moom dañ ñaan waxtaan na neex borom kër, ndax moom boo ñëwee sëñ Hamza moom sëñ Chouaïbou dañ ñaan borom xasida yi.
هذا وقد خدمة تقرب عين النبي بأكما تبرم.